Macha Allah. Dernière ligne droite lañ toll, maanaam élection yi. Incha Allah rabbi, dimanche ak jàmm la. Kon defe naa ni yëf yi li ñaan wuré wa dem na ka waxee mag des na dañ taaj lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Yegg nañ ci li nga xam ne mooy élection yi. Dafa mel ni nag tension bi gën naa yokk. Coow li neenu ci jamono ji nekk nii. Ku ca nekk ngay génn di wax. Maanaam fi mu toll nii sax dafa mel ni daal opposition pouvoir amatul, parce que ñëppay xalaañoo. Noo jàngatee fi yëf yi toll nii, nga xamante ni jamono ji nekk nii mbir mi daal ku ci nekk yaa ngay baddax daal lu la neex, kàddu yaa nga jóg fi mu toll nii, ku nekk di joxante sa morom. Noo jàngatee situation bi?
Waaw, situation yi ci politique bi, ni ñu ko jàngate comme ñaari jeudi yi jàll, comme ci biir campagne lañ nekk.
Politique. Waaw.
Daanaka bari na luy xew ci réew mi loo xam ne sax day gàtt ñu jàngat ko nii ci waxtu. Waaye dafay nekk loo xam ne lépp ci biir campagne bi lay xew. Parce que ñiy campagne bari nañ, fi ñuy campagne tamit dafa bari. Kon donc li ciy xew day bari. Li ci jiitu mooy gis nañ campagne boo xam ne nag dafa am maanaam exceptionnel dafa am ci élection yi, lu exception tamit dafa am ci campagne bi.
Muy lan?
Parce que campagne moom bu masaan am, li njëkk mooy maanaam parti pouvoir moom da daan fay nit ñi, dajale mbooloo yi, mobiliser star yi, ñu siiw ñi, ñëpp topp leen.
Waaw.
Ba nga xam ne saa bu élection ñëwee, Abdou Diouf bu gañee Ablaye Wade bu ko gañee, dañ naan laay xool Abdou Diouf li ko doon topp ci ay nit, pourtant Ablaye Wade gañe na ko.
Waaw.
Su Macky Sall gañee Ablaye Wade, dañ naan waa xool leen Ablaye Wade li ko doon topp ci ay nit, pourtant Macky Sall ñëw na gañe ko. Élection yi nag mooy élection yoo xam ne moom parti pouvoir bi, parti opposition bi ñuy wax Yewwi Askan Wi daf ko dominer.
Ah.
Tey jii buñ ñëwoon ñu ne élection yi kat, maanaam Yewwi Askan Wi raafale na bureau de vote yëpp, maanaam amul kenn ku nga xam ne yëf yi day nekk surprise ci yow.
Du la bett.
Waaw, du la bett. Te donc loolu kon day wane ne ñoom dañu dominer pouvoir bi ci meeting mobilisation bi.
Waaw.
Parce que liy bett nit ñi actuellement nii mooy élection yi demee nam daan demee, mooy parti pouvoir ñëw raafal fépp.
Waaw.
Mais tey bu fekkee te ne Yewwi dañoo ñëw am lu bari wala ñu gañe, ma amul kenn ku nga xam ne maam mbettaange la lay dikk. Parce que bu dee ci sur le plan mobilisé ak médiatisé wu nit ñi fës, maanaam Yewwi ñoo ko gën a marqué état bi.
Ñoo gën a fës.
Loolu moom noonu lañ loolu laa ci jot a gën a seetlu. Bi ci des mooy ñiy jóge ci parti B dem ci parti B, ku mel ne Mary Teuw Niane, ku mel ne sëñ Mansour Sy Djamil, loolu moom mook démocratie ñoo ànd.
Waaw, bari na.
Waaw, man duma ko mënuma ko garaawal quoi, parce que ay calcul politique la. Élection yi moom ba bañ ne suba la élection yi, da nga gis ñuy jóge fii jëm fii, am ñuy jóge fii jëm fii.
Waaw.
Loolu moom noonu la mës a demee. Kenn ku nekk nag sa dem am na impact bu muy wane, am na impact bu muy ñàkk a wane.
Waaw.
Parce que tey ku mel ne Mary Teuw Niane,
Waaw.
ca ginnaaw waxoon naa ne Ndar dina jafe ci Mansour Faye mu gañe ko. Parce que PDS ak Yewwi buñ boolee seeni voix, 1000 voix dong la Mansour Faye rombe woon Abba Mbaye. Kon bu Yewwi ñëwee, bu Wallu ñëwee rek, maanaam loolu day wane ne Mansour day taxaw ci point bu baaxul. Mary Teuw Niane bu ñëwaatee duggaat ci loolu, day gën a wane ne kii élection yi day doy waar ci kii ci Mansour Faye.
Day doy waar. Ci Mhm.
Donc loolu mooy tax impact bi Yewwi bi kii ñëw am, maanaam ñëwug Mansour Faye am ñëwug Mary Teuw Niane am am tension boobu.
Am solo.
Am kii daal am njariñ.
Waaw.
Bu dee sëñ Mansour Sy Djamil tamit dem na moom nag, xam nga sëriñ yi ni ñuy politiquer bokkul.
Waaw, dem na de.
Ku mel ne sëñ Moustapha Sy waaye am parti.
Waaw. Waaw.
Ku mel ne waa kër sëñ Béthio am nañ parti Faxas.
Waaw, faxas.
Ku mel ne sëñ Moustapha Sy Ku mel ne sëñ Moustapha Sy am na parti PUR.
Faxas moom lañ doon faxas taqut ba tey.
Ku mel ne sëñ Modou Kara am na parti PVD. Maanaam ñooñu ay marabu lañ yu am ay taalibe ba noppi en même temps di def politique.
Waaw.
Ñooñu tamit seenu dem mënoo wax ne du am impact. Parce que lu mu néew néew taalibe yi la gëm moom.
Waaw.
Bu sëñ bi décidé, li nga jàpp mooy mbooleem ñiy wate dañuy dem wate ci côté boobu. Kon mën ngaa jàpp ne Mansour Sy Djamil demam gi mu dem tamit, su mënoon a ñàkk, maanaam waa Yewwi bu ñu mënoon a def dara ba téye ko fi, moo gënoon.
Waaw. Waaw.
Parce que au moins am nay daayira, am nay taalibe yoo xam ne dañuy dem topp ko.
Dina am lu mu Daayira.
Loolu moom lu kenn mënut a dindi la. Donc mi ngi mel ne tey bu jekk-jekkoon ñu ne sëñ Moustapha Sy génn na Yewwi wala sëñ Moustapha Sy def na nangam, da ngay xam ne li ñi ñuy wooyee ay murtasidin dañ koy topp.
Waaw.
Noonu la demee. Parce que ñooñu du question politique kese kese, mais politique la bu am religieux. Te religieux yi souvent duñ nangoo tànn beneen, maanaam duñ mën a jéggi seen sëriñ di tànn keneen.
Waaw.
Loolu lu jafe la ci politique.
Pour nga jéggi sa sëriñ bu fekkee dafay laaj sa voix pour nga jéggi ko joxaat ko keneen, loolu dafay jafe. Donc kon loolu moo ci am. Mansour nag bu pertee Ndar, kooku dafa am lu muy symbolique.
Waaw. Lu muy symboliser.
Mooy dañoo waxoon ne dynastie Faye Sall.
Waaw.
Dynastie Faye Sall, maanaam Faye ak Sall.
Faye Sall, waaw.
Faye ak Sall ñoom ñaar ñëpp ku ne fexe woon na ba yor benn maire yi. Mooy Aliou Sall yoroon na maire yi Guédiawaye, Mansour Faye yor maire yi Ndar.
Waaw. Waaw waaw waaw.
Élection locale ñëw na, Yewwi ñëw waddal Sall bi. Su ñëwaatee législatif ñu waddal Faye bi, kooku léegi day rey, dañ naan maanaam Yewwi rey na dynastie Faye Sall.
Waaw waaw. Dina si Faye Sall wax nga dëgg.
Loolu moom du ci dañ ko ciy gis.
Waaw, fële ay dara fa ne léegi.
Voilà. Waaw, léegi moom foofu dynastie Aïdara Mbaye boobu mooy mooy am, parce que Abba Mbaye
Waaw ay waaw waaw.
su ñëwee dafay kii. Léegi noonu la demee. Bu dee ci côté coow li nga xam ne am na nag ci nga xam ne moo ci gën a fës, muy Aar Sénégal ak Sonko ak ñoom Pape Djibril Fall ak opposition bi.
Waaw. Waaw. Waaw, foofu mbëkkante bi saf na fa.
Mbëkkante bi. Waaw. Aar Sénégal nag ñoom tontu nañ tontu yu metti Sonko, te pourtant ñoom jàpp naa ne ñoom ñoo waroon a gën a mujj a tontu, parce que jàpp naa ne wax ji Sonko waxut ak ñoom.
Waaw. Lu tax? Lu tax waxtu ñoom? Kan ñoo opposition bi lay wax de.
Li tax waxut ak ñoom, li tax waxut ak ñoom mooy Sonko dem na Thiès, mooy seefu Thierno Alassane Sall, waxu fa dara lu jëm ci ñoom.
Waaw. Waaw.
Dem na Rufisque, seefu Abdourahmane Diouf waxu fa dara lu jëm ci ñoom.
Waaw.
Barki biig mi ngi woon Parcelle, seefu Thierno Bocoum waxul dara lu jëm ci ñoom.
Waaw.
Donc kon dafa mel ne ñoom Sonko concerné wu leen.
Waaw.
Léegi Sonko wax bi, wax ji concerné wu leen.
Wax ji concerné wu leen.
Wax ji Sonko wax ne dafa am ñu nekk ci opposition bi di liggéeyal état.
Waaw.
Jàpp naa ne boo xoolee milieu bi mu ko waxee da ngay wax xam ne wax ji am na borom.
Waaw.
Mooy Pape Djibril moo moom wax ji laa jàpp.
Pape Djibril.
Parce que Touba boo xooloon Pape Djibril chefam du Gandiaye mais Touba la.
Ah, lu tax nga wax waaw. Waaw.
Kon donc bu demee ba Touba mu di ko wax, loolu nga ciy mën a déggee. Te boo xoolaatee Pape Djibril dem na Italie def fa campagne.
Waaw.
Donc bu jógee bu demaatee bu jógee Italie ñëw di def samp candidature am. Kon bu demee ba Louga, lépp loo bëgg a wax Moodu Moodu yi boo ko waxee Louga ñu dégg la.
Waaw.
Parce que foofu jàpp naa ne Louga mooy seefu Moodu Moodu yi fii ci Sénégal.
Waaw.
Donc bu demaatee ba Louga mu ne leen moytu leen candidat yi, maa ko waxoon, am na ñoo xam ne nii bokkuñu ci. Donc lam la Pape Djibril liggéeyi woon Italie ak Europe, loolu lay yàq Louga. Donc sew-sew boobu la. Léegi nag ñee
Waaw.
seen làmmiñ day xasin Sonko. Parce que gis naa ne tontu nañ ko, tontuwaat ko, tontu bu exagéré.
Day xasan.
Te tontu li tamit ñoom parti bu structuré lañ yor nee nañ. Coowul góor jigéen li sax dañoo bàyyi benn nit wax ci.
Waaw.
Maanaam mboolem lu leen concerné dafa am kenn ku ciy wax, muy Abdourahmane Diouf wax ci wala Thierno Bocoum.
Waaw.
Bii paa nag dafa mel ne biñ bëggee tontu Sonko niñ structuré seen parti bi sax mënatuñoo sàmmonteeg loolu.
Dafa tas.
Thierno jaar na fële dóor, Abdourahmane dóor fee, kee dóor fee, parce que mënuñu woon kenn ku ne maanaam mënoo woon a muñ maanaam dal ci kaw Sonko.
Wax.
Dafa mel ne loolu lu ñu yàkkamti woon la. Te Sonko li mu wax war na ko wax wala waru ko wax, man dama naan war na ko wax.
Waaw. Lu tax nga mun a nga ne war na ko wax?
Parce que Sonko dafa bokk ci ay élection 2017, bokkaat ci ay élection 2019, bokkaat ci élection 2022.
Waaw. Waaw.
Bu ci nekk APR la ko bokkal, mooy coalition Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Donte candidat yaa ngi soppiku, mais toujours Sonko ak Bennoo moom ñi ngi ñëwaat di daje.
Waaw. Waaw.
Sonko nag daa dajeeg Yewwi, daa dajeeg Bennoo 2017, ñu nekk 47 listes.
Waaw. 47 listes.
Waaw. Sonko dem ba mu yàgg mu remarqué ne 40 yi dama ma laajoon 47 listes yooyu, 40 yi anañu 40 listes yëpp ñu ngi waat ci biir Macky Sall.
Waaw. Waaw. 40 listes yi. Waaw. Dellu lañ ci Macky.
Dellu nañ ci Macky Sall, muy ñoom mbooloom Wàdd ak ñoom sëñ Mbacke Ndiaye ak ñoom Ousmane Ngom ak ñoom Baldeek, ñoom ñëpp seen ak Modou Diagne Fada ak candidat yëpp 40 yëpp duggaat nañ ci Macky Sall.
Waaw waaw, ñoo ñëpp waaw nuuru nañ. Ma nga fa. Waaw, Balde. Waaw. Dugg nañ ci Macky.
Sonko gis ko xam ne kon ñii kat nekkate bi ñu génnee dañoo génnoon rek, waaye mi ngi mel dama la koy misaal.
Waaw. Waaw.
Ganaar goo xam ne daa jékki-jékki maanaam APR, maanaam Benno Bokk Yaakaar day jékki-jékki mel ne ganaar day jékki-jékki nen 40 nen.
Waaw.
Ñu ne lii ay nen la ñu jékki-jékki mu ñëwaat naanaan nen yëpp. Dégg nga?
Ganaar gi.
Waaw, nen 40 nen lay def. Ñu naan bii dañ koy mayonnaise, bii dañ koy lii, yaakaar ne lii suñuy nena ndeke ay nenama moom day jékki-jékki naanaat nen ya.
Ay léegi bennoo mooy nen. Léegi ñoom jaaj fa doon ñoo nekkoon nen ya.
Bennoo day nen, ay nenam lañ, mu jékki-jékki newaat fa niix nen ya.
Léegi nen ya. Waaw.
Sonko gis na kii nen na 40 nen, naanaat na nen yi. Ñu demaat présidentiel, mu nenaat 4 nen.
Waaw.
Ñu jékki-jékki mu newaat perem nen ya.
Kat. Waaw.
Sonko moo tey bu duggatee ci élection bu gisee nen ne nen bii nenu kumo.
Waaw.
Waaw, ndax da koo seq ak kuy nen di naan. Waaw, da koo seq ak kuy nen di ko naan. Moo tax nen bu mu gisati balaa xam ne balaa laa wóolu dina testé ba xam nen bi nenu kumo.
Bii nen nenu kara.
Waaw.
Léegi Léegi ko Sonko day laaj nen bii nen.
Waaw, il faut moom Sonko moom balaa jëlati, balaa omelette benn nen, xam nga maanaam day wax askan wi bala ngeen a omeletum nen, na ngeen def test ba xam nen bi nenub ko mu, ndax daa am koo xam ne mooy nen bi naan nen bi.
Ah, xool leen nen.
Élection yi ñu dem, Macky Sall mooy génne candidat yi, bu ñu paree mu jëlaat candidat yi. Voilà, Sonko moom li mu def ayit. Waaw, ginaar guy nen di ko naan, bala ngaa omeletum nenam da nga ko war a seet.
Sama de wax nga dëgg, wax nga dëgg Cheikh Bara.
Waaw.
Cheikh Bara naanoon na 40 nen, ñëwaat naan élection yi ana ne ñoom kii ca nen Yàlla waa ja nekkoon Pire dellu na Idrissa Seck ca Idrissa Seck mooy nen ab Cees ba
Issa Sall ak Madické Niang. Waaw, mu jël nen ne ko fa neex na.
ma dikkee ca nen Yàlla kon nen Yàlla naanaat waa ginaar ga nenati na.
Daa gis ginaar gu
Waaw, élection yi jub bu nen.
daa gis ginaar gu nen 40 nen naanaat ko, mu gisaat mu nen ñetti nen naanaat ko, ñu bokkaat ci élection, ñu ne sept nen a ngi fi.
Waaw waaw, gis ay nen.
Bu ko neexee mu ne neni kana. Waaw, ku dul nenub APR yaa war a wax ne man du ma, yow yaa war a wax ne man du ma nenub APR nag mu leer.
Cheikh Bara, Cheikh Bara rey na ma barki Rasul lay.
Waaw, bi ci des mooy
Waaw, macha Allah, nen
boo gisee Touba,
ay ñi ñoo mën a nen yàgg na. Waaw, ay 40 nen.
Sonko jékki-jékki daal di indi problème mu di liggéeyal Macky Sall. Loolu tamit dafa am na.
So waa ginaar gi élevage la wala ginaar poulet de pied?
Ginaar pëndës la.
Yàgg la Rasul lay.
Waaw, pëndës la. Léegi nag gis nga boo gisee Sonko tamit laal problème mu maanaam candidat yoo xam ne dañuy liggéeyal Macky Sall ci biir affaire bi.
Waaw
Soo seetloo Madické Niang dañ ko créé woon uniquement pour candidat wu Mouride yi, parce que Idrissa Seck dafa jub ay élection daan na jébbalu na, def yor discours bu ana bu neex Mouride yi, def xat faqa kab la xat ba sa fad la fa dur wala Mouride yi di riir.
waaw waaw, kandaaw murit. Waaw waaw waaw
Léegi nag ñu ne ah lii wóorul, suñ ko bàyyee day gagné, bu amee lu bari foofu baaxul ci ñun.
waaw
Ñu génnee benn candidat boo xam ne uniquement pour nang mu xëccoog Mouride gi, Idrissa Seck moo taxoon mu jóg. Gis nga ko bi affaire yi jeexee sax, pour mu kii ko, maanaam pour mu bàyyi politique, dafa seeyaat ci biir Mouride gi rek mu jeex.
d'accord. Waaw waaw waaw, ma dikkee waaw.
Donc muy Madické Niang, kaawu Madické Niang nag dafa tax Sonko tamit day xool Pape Djibril Fall bëtu Madické Niang, est-ce que doo Madické?
Aha, ah, nen yi dañoo nuroo.
Voilà, day est-ce que doo Madické? Parce que tamit Pape Djibril boo xoolee maanaam dafa yor discours Mouride, te jàpp naa ne boo dem bu ñu demee ba jour élection yi, li ëpp ci li koy wateel tamit ragal naa ne Touba la ñuy dëkk.
Waaw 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 waaw
Donc loolu dafay tax xelu Sonko day tey ci Pape Djibril, danaan est-ce que kii du Madické Niang?
waaw waaw waaw, d'accord, du nen ba.
Man na koy xool bëtu Madické Niang, loolu tamit problème la ci.
Waaw waaw, dëgg la.
Bi ci des mooy léegi nag aar kon Sonko moom donc dañ koy nangul ne ko li nga wax yaa tey dute ci moom, te comme doonoon nit nga dute ci.
Waaw waaw, dëgg la.
Léegi nag Sonko dafa mel ne Yàlla dafa barkeeral làmmiñam, parce que ginnaaw bi mu waxee wax ji ak léegi li ci feeñ dafa bari.
Muy lan? Ah, muy lan?
Waa buntu bi, buntu bi mooy kii Mbaw jiite.
Bunt bi. Bunt ba waaw, daa tëju wala daa ubbeeku?
Waaw, waa Mbaw buntu bi mooy buntu bi moom dañuy tëj di tëj. Waaw, waaye
Waaw
buntu moom, buntu bi ñoom nee nañ benn candidat boo xam ne da doon def campagne, toog na daat ne ah Macky Sall da leen a jox 400 millions, waaye ñoom dañoo lekk xaalis bi, seen tête de liste bi day nax Macky Sall nangam nangam.
waaw.
Thierno Bocoum di incarné bëgg Sénégal, gëm Sénégal.
Waaw
Ma gis ñu jëm ci ay élections yoo xam ne leader de opposition Sénégal lañ aaye mu bokk ci élection yi.
waaw waaw. Leader opposition.
Gambie gii mosoo dégg élection yoo xam ne leader opposition ba bokk ci.
Déedéet,
Dëkk yu développé yépp gisoo ñi jëm ci ay élection ñu jël leader de opposition ne ko yow moom bokkoo.
amu ko.
Te Macky Sall bu ñu waxee dëgg ñetti leader dong la am, muy Khalifa Sall, Karim Wade, Ousmane Sonko. Fexe na ba kenn bokkul ci élection yi.
Waaw
Kon jàpp naa ne képp kuy woote woo démocratie fii ci Sénégal, maanaam war ngaa taxaw ñaawlu ne Sonko mënta nekk leader de opposition, ñuy dem ci ay élection ngeen ko koy aaye ci loo xam ne code électoral waxu ci dara, ci ay tappale ngeen ko teg.
waaw
Maanaam Abdourahmane bu fekkoon ne li muy jaay ci ak démocratie ak bëgg Sénégal, maa ngi doon xaar mu wax loolu benn yoon ci gémmiñam. Thierno Alassane Sall wax ko benn yoon ci gémmiñam, parce que rafetul ci démocratie Sénégal.
waaw
Ñu ne ana leader de opposition bi, ñu ne aaye nañ ko élection yi, bokku ci. Te Abdourahmane boo ko seetloo moom ak ñoom Thierno gaa bu Sonko ñoom bokkut dañ ciy profité, waaye ñoom waruñu woon a xool seen bopp li ñu leen li leen di arrangé, di xool li arrangé wul réew mi, parce que démocratie Sénégal moo laajul yow ba ngay ànd ak Idrissa Seck di ak Abdourahmane Diouf ñoom ak parti réew mi bi ñuy bokk ci Macky Sall, Aïda Mbodj a ngi nekk ci biti di xeex.
waaw waaw
Ñoom Thierno Alassane Sall bi ñuy ànd ak Macky Sall di liggéey, Sonko ngi ci biti di xeex.
waaw
Yéen ñaar ñëpp mere ngeen ci Macky Sall ba génn ñëw, ñi ngeen fekkoon ci terrain bi muy Aïda Mbodj, ñoom ñëpp ngeen gisatoo leen.
waaw
War ngeen a laaj démocratie Sénégal fan la jëm.
Dégg nga?
Waaw.
Mais ñoom ŋaanguñu ci, yàbbi wuñ ci. Loolu moom dama leen koy tegal ci taabal ñu xool ko, ay intellectuel dofuñu.
D'accord.
Waruñoo nangu bokk ci élection yoo xam ne leader de opposition bokku ca, te kenn ci ñoom taxawul di ko ñaawlu. Suñ paree nag bëgg a tuddee seen bopp ay démocrate.
Waaw.
Kon nañ tuddee seen bopp ñu nga xam ne fu seen intérêt nekk ci la ñuy taxaw, te loolu mooy li waay bennoo nekk, ñëpp nekk ci.
D'accord.
Deuxième bi ci des mooy
Mooy ban?
Aar Sénégal, teew Serif Montero ma bokk ci seen kii ba keroog ba ma adhéré ca liste ba.
Waaw.
Jeudi ba ca topp fii laa toog ma ne leen Serif Montero lii sa wal jooja Njaay moom Macky Sall ak Waly ku ñuy wax Waly ñoo fa bokkoon di jàngandoo, di ànd, di xëy di gont. Mësuñoo tàqalikoo ba fii ma toog di wax ak yow. Xariti benn bakkan lañ.
Waaw.
Fan ngeen jaar ba Serif Montero mën a bokk ci seen biir liste boobu? Taman wóor na ma ne lu ëpp ci seen parrainage yi moo ko réglé.
Waaw.
Nan ngeen ne da ngeen di xeex Macky Sall di ànd ak Serif Montero? Man loolu laaj naa leen ko.
Doy na waar. Question la.
Tontu wuñ ma ci. Xam naa xeeb nañ ma, man benn paalaa duñ ma tontu.
Ba léegi.
Waaye li ma wax ay wax la de.
Waaw. Wax la moom.
Serif Montero bu bokkee ci benn liste, mën nañoo xam ne liste boobu dafay mere Ousmane Sonko, parce que Serif Montero dafay jotee Ousmane Sonko di ko xas ci ay mbindam.
Waaw. Waaw.
Serif Montero liste bu mu bokk mën nañoo jàpp ne dana ràccal Macky Sall, parce que xaritu Macky Sall la, ami d'enfance am la.
Ah.
Kon donc loolu Macky Ousmane Sonko bu la gisee ami dañ ne sa tubéy xarit ku ko fekk ci sa taatu noonu war ngaa téye ci xarit bi.
Waaw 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 waaw.
Loolu nag la leen, loolu mooy tax Aar Sénégal ñook Sonko war nañoo mën a taxaw seetlu.
Waaw.
Dégg nga?
War nañu ko xoolaat.
Ah, war nañoo mën a xoolaat. Loolu moom noonu la demee.
Waaw.
Bu ko defee kon Ousmane Sonko li mu wax man jàpp ma ne dara am na ci lu garaaw.
Garaawul quoi.
Waaw. Léegi nag ñu jóge ci loolu ñu dem ci jëmmi élection yi ci boppam. Dama gis ne man damaa ragal ne hold up da ciy am, maanaam sàcc élection yi.
Hold up. Lu tax?
Li ko def mooy damaa gis ñu dem tëj université Cheikh Anta Diop ci moment boo xam ne ñu ngi doon def examen, maanaam waruñu woon a tëj, maanaam préparé wuñ ko woon.
Waaw. Waaw.
Par la preuve, waa kër Cheikh Mouhidine Samba Diallo mi nga xam ne Cheikh Ibrahima Diallo mooy kiiwam, amoon nañ sax foofu conférence bu ñu doon waroon a def si.
Préparé. Waaw.
Dégg nga, ci moment yii ñu jëm, moment yii ñu toll nga xam ne foofu lañ ko waroon def.
Waaw waaw.
Kon donc ñoom bu ñu xamoon ne dañuy tëj université, ñooñu bu ñu doon jël date war faa def conférence boobu dinañ leen ne dafay tëj.
Waaw.
Maa ngi koy jàllale waale sax sëriñ bi jam moment bii la waroon def conférence bi, tëj nañ université, mi ngi Mariste, foofu lay amal ak ngan, defe naa ne semaine bi yëpp mi ngi fi. Comme ça, comme sëriñ Mouhidine dafa bëri ay soppe, képp ku fu bëgg a dem ziar ko, xam naa boo kii rek dinañ mi ngi Mariste daal pour ñu bàyyi ko xel.
Waaw. Waaw.
Ñoom waroon nañ faa def conférence, maanaam pour luñ waajut la. Boo jëlee tëjug université ak monté combat Gris Bordeaux Balla Gaye, nga xam ne dañuy def élection pare rek, maanaam dañuy def élection yi rek pare daa di dem ci combat bi.
Mooy ruy ak laax. Waaw.
Te ñoom dañoo état Sénégal wala suñu nguur gi dañoo gëm ne ñun ay bébé lañ, gëm nañ mbër yi ay mbikke lañ.
Waaw.
Buñ jëlee mbikke yi tegal bébé bi rek coow li jeex. Su élection yi tàngee, buñ tëjee université coow du judd. Suñ doxaatee semaine coow li buñ naan woo élection yi sàcc nañ ko, sàcc nañ ko. Léegi Bu mike yi ñëwee rek bébé yi noppi.
Ruy ak laax ñëw bëre.
Ñun loolu la ñu jàppee, looloo tax ñu tegal ñu fi combat bi, loolu manque de respect la ci ñun.
Waaw.
Donc kon dama gëm ne moom dafay xaar tension politique am. En tout cas am na tamit lu ma ci jot a xam man lu ndaw, mais nekkul lu ma mën a génnee.
Muy la.
En tout cas daal yëmbal ak Géejawaay nañ xool bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw. Waaw.
Bara Gaye, Ahmed Aïdara, nañ xool xujj di xool.
Waaw. Bara Gaye affaire.
Buñ leen arrêté ci bëccëg gi ñoom bu leen police jàppee nañ continuer ñeneen toog fa. Waaw, loolu moom man maa leen ko xelal. Waaw, buñ fexee ñoom ba téye leen ñoom leader yooyu, nañ programmer kuñ jàpp rek.
Waaw. Téye leen pour la.
Xam naa li ma la wax, man am naa ci information. Suñ leen jàppee ne jàpp nañ Ahmed yóbbu nañ ko, na Ahmed programme fukk ñoo xam ne kuñ jàpp keneen toog di xool. Buñ leen may dara muy yëmbal ak Géejawaay.
Yëmbal ak Géejawaay.
Waaw, maa la ko wax.
Jërëjëf Cheikh.
Léegi
Cheikh Bara yaa ngi yëmbal temps baa ngay naaw.
waaw, kon jeex na. Kon nag léegi Mansour Faye.
Waaw. Waaw.
Mansour Faye dafa wax lu kii 6 minutes.
Déet, dañoo dese kii, dañoo am beneen sujet bu ñu war a dem.
Kon baax na, kon nañ yem foofu.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Léegi Cheikh Bara dañoo am feneen fu ñu war a dem. Parce que yëmbal googu nga dugg sax moo tax mu bëggoon a xuus ñëw ci inondation bi. Nga xamante ni bii président Macky Sall li ñu jot a def yëpp te terewut fi mu toll nii askan wi ñoom ñi ngi yuuxu. Daal di wax ne inondation bi sonal na leen te dëkk Dakar sax taw bi tàmbaleegut ba noppi commencé fatt ki. Noo jàngatee inondation bi ak réew mi, jàpp nga ni inondation moom mën na fay jóge?
Waaw, inondation nag suñ koy jàngat
Waaw.
Li ci ëpp solo mooy ñu xam lan mooy Dakar.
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 Xam nañ ko koy. Colobane leen kii.
Dakar capitalu Sénégal Ndar la woon.
Ndar.
Waaw.
Wala woon, waaw.
Bi mu nekkee Ndar, tubaab yi di waxtaan ak magi lébu yi, bëggoon leen a laaj loo indépendance, def république lébu.
République
Te 1958.
Dakar gi lañ bëggoon def.
Waaw, Lamine Gueye, Mamadou Dia yëg ko. Gaaw profito dindi enclavé bi Dakar enclavé woon, indi fi capitale bi pour lébu yi jaxasoo ak sénégalais yi pour bañ a laaj indépendance.
Lébu yi Nekkuñu woon sénégalais.
Non, dañoo enclavé woon. Tubaab bi bëggoon leen a def loo république lébu.
Li nga ne lébu yi jaxasoo Sénégalais yi kañ moom a
Waaw, non, dañoo xawuloon a jaxasoo kenn. Ñi Bëggoon a def république lébu.
Dañoo beru woon.
Ñi bokk ci état France. Loolu lañ doon, loolu tubaab yi doon
Ay français lébu yi.
Jéem a kii Gorée ak Dakar nekkoon ko.
Nekkoon ko.
Léegi nag ci lañ gaaw indi fi capital bi. Capital bi ñu ko fi indee 1962.
Waaw.
Dégg nga, nu mu tuddati P D D, nu mu tuddati waaye fàtte naa ko nu ko Senghor tuddeeti woon. 18 juin 18 juillet 1962 la ko defoon.
Waaw.
Dégg nga, muy benn plan boo xamante ne ci la maanaam benn mu defoon loi bi nga xamante ne moo tëraloon Ndakaaru ne lii mooy nekk marché, lii mooy nekk tëli, lii mooy nekk palaasu ndox, lii mooy nekk nangam. Dégg nga, léegi yaakaar naa PDI la woon.
PDI.
Waaw, defe naa loolu la tuddoon.
Kay bu dee man ak man rek la gàggantiku woo.
Waaw. PDI la tuddoon defe naa. Léegi bi ko defee Senghor loolu la tëraloon.
Waaw.
Bi ñu demee ba 1972.
72.
Mu tëral plan bi. Mu doog a génne plan Dakar nag, ne Dakar nii lay mel. Dégg nga.
Waaw.
Léegi bi mu tëralee plan Dakar, boo xoolee route nationale bi jógee Centenaire, moo waroon a ñëw ba Castor ci ñaari station yi.
Waaw. Ah.
Waaw, noonu la ko tëralee woon ci plan bi.
Moo waroon ñëw ba Kaso.
Boo ñëwee ba jël ñaari deux voies yi, boo egsee ci parti socialiste seen siège bi, da ngay gis muy bàyyi fa yoon a waroon a yem, génn ñëw ba ci lekk yoon wi.
Waaw.
Comme que ñoom ñoo yoroon réew mi def ko.
Waaw.
Église bi bi mu ñëwee ci ñoom la liiñe, Masalik ca la liiñe, ca la station ba liiñe, moo ñëw ba ci place chinois bi, mooy miir bu ngand boobu nga xam ne ñoom badaloo ñoo lijjanti ba miire ko woon ko, nga xam ne noonu la Dakar demee woon.
Waaw.
Boo bëggee dégg dëgg, Dakar loolu moo ko yàq.
Moo ko looloo ko yàq.
Boo jaaree route nationale LCI Mbaaw, gis nga ni mu soree ak route nationale bi.
Waaw.
Kër yëpp foofu la waroon a yem. Loolu moo nekkoon alignement bi, kër yi dafa waroon a soree ak tali bi. Boo xoolee diggante LCI Mbaaw ak kii bi, maanaam fa la tiwoo ndox mi jaar, tali bi.
Tiwo ndox bi.
Boo ne la woon tiwo central la de Guiers bi servir Dakar ndox mi ngi nii. Soo ko toppee, boo ñëwee ba Caaroy, da ngay gis ne kër yaa ngi ci kaw tiwo bi. Dëkk.
Kër yi.
Loolu moo yàq Dakar. Dakar fii nu toll nii Fii nu toll nii, benn élément Sénélec.
Ñoom fondement. Waaw.
Agent Sénélec bu la wax ne la maanaam fii la kaabal yi jaar, waxu la dëgg.
Kaabalu Sénélec.
Kaabalu Sénélec yi kenn xamatul fu mu aw, réer na.
Def Kaabalu courant yu réer.
Gis nga bi ñuy defar Gis nga bi ñuy defar pont Sénégal 92 bi, xam nga am nañ fi lu man 2 at mënuñu ko defar.
Waaw.
Ñu naan lu ko yàggal, lu ko yàggal. Kaabal yi lañ tiim, xamuñu buy bii buy bii.
Dañ doon wër.
Mënuñu woon, ñemewuñu woon a laal. Gis nga ndox. San tiwoo ndox yi.
Waaw.
Bépp agent SONEF bu la wax ne la xam naa fu mu jaar, waxul dëgg. 2019 bi ñuy def, bi ñuy xool ba xam pont yi mën nañ koo defar, toj nañ fi pont, benn tiwo boo xamante ne 3 fan Dakar amatul ndox, parce que tiwo central la woon te xamuñu ko.
Ah.
Fii li téléphone yeeg dara.
Lépp a jaxasoo.
Antoine fan yi doon bëgg a def benn, ministre de l'intérieur doon bëgg a def benn plan boo xam ne dañuy li wër Dakar lépp ay caméra lay doon. Dañ ko mujj bàyyi parce que xàmmeetuñ kaabal yi. Donc loolu boo ko xamee, Da ngay xam ne Dakar mënatut a baax, parce que Dakar boo jógee Wakaam, da ngay gis ne foofa ay montagne la.
Kaabal yaa ki réer. Waaw.
Boo ñëwee ba Sacré-Cœur, gis nga boo ñëwee ba fii Walfadjri njëkkoon a nekk, da ngay gis ngay mbartaloo.
Pax la, waaw.
Ngay mbartalu.
Da ngay mbartal.
Boo jógee Dakar di ñëw, boo ñëwee ba tollu boori Asalem, da ngay gis ngay mbartaloo. Mbartalum Castor moomu.
Waaw.
Kon da ngay xam ne Colobane ak Castor ñoom ñooy ak bopp ñooy xóot-xóot bi. Ñu jël sonde, boo xoolee foofu sax la canal 4 bi jaar, muy Colobane. Wuti géej jaar Soumbédioune. Ñu jël zone de captage, tudde ko zone de captage. Lan lay captage?
Ndox.
Ndox.
Waaw.
Lan nga fay fekk boo demee? Ay nit.
Waaw, ñoom bétti la capté.
Dégg nga, ay nit la capté.
Waaw.
Donc lii moo yàq Dakar.
Waaw.
Boo bëggee dégg dëgg, mbëndum Dakaaru.
Waaw.
Mbëndum Dakaaru, Macky Sall defu ci dara. Maanaam moom deful dara.
Defu ci dara.
Waaye nag dafa doon problème bi. Bi mu ko doonee tamit, Daf ne woon moom benn erreur la def, mooy daf ne mën na koo defar.
Waaw. Sa temps de parole jeex na.
Waaw, kon li may tëjee rek.
Dakar gi moom il faut nga indiwaat.
Waaw, dafay wane ne man moom moo waxoon ne mën na koo defar, mënu koo defar.
Parce que point bi Cheikh Bara bi da nga ko waroon a kii, parce que yaa ngi lotissement Dakar, yow da ngaa yor plan bi, yow plan bi.
Dakar Non, dama cee gëstu rek, waaye Dakar daal en tout cas moom dëkk bu mënta baaxaat la man ci li ma jàpp.
Mënta baaxaat.
Waaw, lii defar Dakar. Suñ ko ci naree def, man maa ngi proposé ñu jël capital bi. Capital politique bi mooy assemblée bi ak palais bi. Yóbbu ko feneen ci Sénégal. Bàyyi fii mu nekk capital économie. Parce que lii defar Sénégal, lii defar Dakar, soo ko jëlee, parce que jëlal yow 1000 milliards terre Dakar. 400 milliards BRT bi, stade bi, arena bi, Dakar li ñuy réfectionné corniche bi, 15 ponts yi nga xamante ne moom lañ def ci biir Dakar. Ah, jël arena tour bi ñuy football, bi ñuy basket ak arène nationale bi.
Temps ba jeex na.
Soo boolee yooyu milliards yooyu, soo ko jëloon, boo ko demoon ba Lompul, wala nga dem Njaareem, wala nga dem Kaffrine gi nga xam ne mooy digg Sénégal, nga def ko fa, di nga am ville bu bees tàq.
Ville.
Dégg nga, moo gën ñu topp Ndakaaru lu ñu am sotti ko fi. Parce que ñun dañuy liggéey di deltu gannaaw.
Cheikh Bara, Dakar da nga koy indiwaat parce que il faut nga ñëwaat ci lotissement bi, parce que comme que fiilu si courant yi réer yooyu war nañ cee waxaat, insister ci fiilu tiwo ndox yi nga xam ne kenn xamatul fu mu nekk ak tiwo kii moo tax fii di gars yi dañuy ñab ñabal rek. Loolu yëpp war nga cee ñëwaat, Cheikh Bara, temps bi.